Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ñu ngi ñëw fii tey ci siège Touba ca kanam ci turu PAMECAS Touba, PAMECAS région de Diourbel. Comme niñ ko faral di def saa su ne, indi sunu barkeelu ci liggéey bi nga xam ne waa Touba ca kanam ñi ngi koy liggéey jëmale ko ci askan wi, muy côté social bi nga xam ne dañ koy jàppale ñi ko yittewoo, néew di doole yi. Nañ ko daan war waxee rek, PAMECAS dañuy wax ne c'est la finance sociale. Saa su ne, at mu jot, dañ daan def ndimbal yi ñuy yóbbu ci askan wi, jaar ci daara yi, jaar ci ñi nga xam ne dañ ko yittewoo, muy wàllu ordonnance. Gis ne Touba ca kanam nekk sunu partenaire di ci yëngu, te ñu jàpp ne nim ci dugalee loxoom mën naa gën a jàppandi, ndaxte foofa da ngay am yaqin ne lii ngay joxe dana egg ci askan wi. Ñu gis ne kon niñ ko bëggee pour ñu matale ko, faaw ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Sunu borom dimbali ñu ba ñu defoon ko fi te am yéene at mu jot di ko def. Waaw, jël ci sunu li ñu tuddee fonds social lu tolloog 500 000, jënd ci ceeb ak suukar, muy su te ñu xeeb ko lool nag, di ñaan sunu borom defal ñu tawfeex ba ñu mën lu ko ëpp, mën lu ko kawe, te fas ko yéene ànd ak ñoom ay ati ati at. Loolu daal lañ ñëwoon tey ci biir koor gi, ne dañ ci ànd ak waa Touba ca kanam, ci mu nekk loo xam ne xëy na ñi ngi am yéene partenariat bi ñu seq gën a tawfeexe, ndax yéene jiñ ci am xëy na ñun dong dañ ko dul man, ba muy direction générale, muy PAMECAS Thiès, ñëpp am nañ yéene mbir mi gën a yokk. Nga xam ne buñ dee indi sunu social, dana fekk waa Thiès indi seen social, direction générale indi seen social, président de l'UM nga xam ne mooy boot kuréel gi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal yëpp, ñoom it indi seeni barkeelu, liggéey bi gën a jëm ci kanam. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu mayee fekke ak tal ba ñu nañ ko tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim, di ko eggaleek alhamdulilahi rabbil alamin.
Di amaat nag mbégte bu baax a baax ci teewaat fii ci siège Touba ca kanam ngir nangu liggéey bu sell, liggéey bu am solo, waaye liggéey bu ànd ak pas-pas boo xam ni bànqaas bii nga xam ne moo ne ci Touba di PAMECAS, at mu ci nekk rek day faral di def jëf ju ni mel. Jëf nag dañuy wax ni su saxee rek dafay doon loo xamante ni mooy li gën, te yéen seen jëf ji, wax dëgg Yàlla, bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi yéen a ngi koy saxal ci waxtu wu ñu tollee ci jamono jii, ngeen ñëw dajale la ngeen am, indi ko jàppee ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ni commission sociale mi ngi koy def. Mu mel ne kon cant ak ngërëm ñeel na leen ci li nga xam ni moom la ñu weesu ci taxawaay yi nga xamante ni moom ngeen doon def, waaye cant ak ngërëm tamit ñeel na leen ci jëf ji nga xam ne jëf ngeen ko, muy jëf ju yees ci social Ramadan bi nga xam ni moom la ñuy amal ci atum 2022. Mu mel ne noonu nga ko waxee rek, ci seen fonds social andi nañ fi lu toll ci loo xam ne buñ koy xayma day toll ci 500 000. Mu mel ne mi ngi méngoog 10 saaku yu 50 kilos ci suukar ak 12 saaku yu 50 kilos ci ceeb, ñu indi ko jébbal ko waa commission sociale bu Touba ci kanam. Kon ñoo ngi leen di sant ci turu Serigne Mourtada Mbacke mu Serigne Abdou Fatah, waaye nag di leen sant ci turu Serigne Abibou Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadel ak Serigne Abdou Lahad Abibou ak président Touba ci kanam ak mboolem waa Touba ci kanam fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di rafetlu bu baax seen taxawaay, di wax ni yéen moom ay partenaires stratégique ngeen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Touba. Mu mel ni tamit am nañ ay points de ressemblance ci wàllu yu baree bari, lu ci mel ne wàllu économie solidaire bi nga xam ni gis nañ ne PAMECAS day dox ci wàllu googu bu baax a baax. Loolu it mu mel ne Touba ci kanam da ciy dox. Waaye kon nag ñuy wax ni ñi ngi leen di ubbil suñu buntu, surtout lu jëm ci wàllu volet social bi. Mu mel ne yamul ci lii rek, waaye mel na ni war ngeen a mën a ànd nag ci yeneen yoo xam ne sax day soxal yeneen mbir yoo xam ni lépp lay dugg Ci cadre dimbalante ak jàppalante ci dëkk bu sell bii di Touba. Kon xam naa ni foofu la ñuy yemale kàddu yi, di sant bu baax délégation bu am solo bii nga xam ni moom la PAMECAS yabal ci njiital Serigne Moustapha Gaye mi nga xam ne mooy président conseil d'administration bi, ak directeur bi nga xam ne mooy directeur Dieye mi nga xam ne moo nekk fii Touba, ak ki nga xam ne moo jiite comité de crédit bi, sëñ Babacar Touré, ak sëñ Sow, sëñ Baba Sow mi nga xam ne moom mooy vice président bi, ak mboolem ñi nga xam ñi ñoom ngeen àndal yépp.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.